Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Coach ay tàngal de.
Tàngal kay.
Coach bu nekk bëri problème.
Waaye yow chroniqueur yi seytaane yi Zarko daan jéem rek ñu bëgg ko tëbal naan du bëreeg ñaaw fu ñu ko teg.
Mais chroniqueur wax ñu ko, Zarko moo ko wax.
Dama ne fan lañ ko teg, nañ wax Zarko dëgg bi. Avant bu koy daan moo ko signé, moo signé contrat boobu, taxaw na wax ne bu jàppee ñaabu ndaw lu tax mu bëgg ko teggi, gars yi d'accord ci fu ñu ko teg fan.
Mais Zarko nee na ay proche ànduñu ci combat bi.
Lan moo tax mu signé ko?
Nee na dafa nekkoon ci ay jafe-jafe moo tax mu signé woon ko.
Waaw, moo tax mu signé ko, nekkoon ci ay jafe-jafe, kon dana ko sëgg bëri par la force nag.
Waaw, mais
sëgg bëri par la force.
Bu fekkee dafa delloo reliquat bi nag, kii bi avance bi.
Amul delloo, lu ñu signé ba pare la, du delloo, dañ koo signé.
Mais combat bi yaakaar naa demagul CNG de.
Combat baa nga CNG, da ngaa dof wala dañ koy régulariser nga naan ma demul CNG.
Combat baa ngi CNG.
Combat ba ma nga CNG, ma nga CNG, moo ko signé, moo signé papier yi carrément.
Mais yow lan moo la si déranger yow?
Li ma ci déranger mooy chroniqueur làmb yeeg yi nga xam ne nii ñu war a taxaw wax Zarko dëgg ne ko yaa signé ñaabu ndaw, ñaabu ndaw ci des jël ko. Lan mooy lii léegi Zarko bu daan woon nangu ñaabu ndaw yéen ma gars yi dañuy yàqu làmb, li yàqu làmb la. Booy bi ñu si tëggal ko combat, génn loo ko dëkk bi, mu dem entraîné ji ba sonn ñibbi si ñëw ñu ne ko doo ko bëri, fu ñu ko teg bëgg damm reebu xale bi. Loolu ñu bëgg damm reebam yéen, loolu war ngeen cee nangu, chroniqueur yi war nañoo d'accord ci loolu.
Mais ñu si bëri nee na ñaabu ndaw comme prouvé gul lu tax lu war a tax mu bëri ak Zarko.
Ñaabu ndaw kooku fi daan.
Ñaabu ndaw ban defet la am sax? Premier combat am.
Ñaabu ndaw premier combat am la am defet. Depuis lors ça fait 6 ans amul defet. Déglu ma bu baax li ma lay wax. 6 ans amul defet. Ñaar, Zarko ëpp ko doole. Ñett, booy bi bu jógee géejawaay jug. Keroog gis ngeen ni mu defee stade bi. Nañ waxante dëgg rek.
D'accord.
Bu dee entraîné, ragalut entraîné. Bu leen damm reebu xale yi. Xale yi mënuñoo jógee Sénégal dem Maroc di entraîné ji, di dépenser seen xaalis, ñëw war a bëreeg Zarko. Chroniqueur yi di seetaan Zarko taxaw naan leen non, finalement problème mu xaalis laa amoon nag, foofu ñu ko teg. Zarko xam naa lu tax mu bëgg ruux. Xam naa lu tax mu bëgg ruux parce que dama ko wax carrément ne ko boo jëlee combat yaag ñaabu ndaw sama combat la. Loolu tax mu bëgg ruux, c'est ça.
Mais coach, est-ce que amul yenn mbër yu gën a prouver sa waay te mënuñoo jot ci Zarko?
Jàmbaar barki salaatul alal nabi amul beneen mbër bu gën a prouver ñaabu ndaw. Dama la koy waxaat léegi, du ci kàttan, du ci entraînement, du ci dara. Gars yi dañuy bëree di daan, muy bëree di daan. Dañu waxante dëgg. Yow tey ñaa kum taxaw mbër yi ngay wax prouver yëpp bu ñaa taxawee seen kanam duñu yëngu. Dañu waxante dëgg.
Mais tey supposons benn Quench Zarko, est-ce que gënul woon jaadu?
Xanaa déggoo li ma la wax. Quench ñaa nga fi wax wala ñaa Zarko, looloo fi ne. Daa war a bëri.
Kan ñaa bu ndaw?
Waaw. Février daa war a bëri le février daa war a bëri. Yow nga dem entraîner ji, dépenser sa xaalis, préparer combat, dépenser ci ay sëriñ, ñëw Sénégalais yëpp doon yi naafeq taxaw naan non Zarko ginnaaw daan nga jéen da ngaa war a dem jëli ñeneen. Non, te avant muy bëre génn xalaatuñ, tooguñu di xalaat di wax, journaliste yi taxaw fi di wax, journaliste yëpp taxaw fi di wax.
Mais fautif bi kan la, fautif bi?
Fautif bi journaliste yii la ñoo accordé Zarko loolu. Mënoon nañu wax Zarko xanaa ne woo ci contrat, duñ ko laaj de, loolu ñoru leen. Ñi ngi xool jéen nam daanoo pour ñu gën cee am ay view ak ay détails yu ñàkk fulla. Waaye di lañ def ñoom ñëpp nag, ku ci taxaw wax rek ne Zarko na bëri jeeg keneen, ku ñàkk fulla nga, ku ñàkk fayda nga, ku amut but nga, ku amut option nga. Booy bi daal lu ngeen ko soxotee, lu ngeen ko iñaanee.
Booy bi moo liggéey ba yegg si fii war a bëri. Barki démb fii la daan Boursine, ba mu daanee Boursine ku ci tegu Zarko. Zarko nu ko jël mu tër ko dox doxam. Zarko mooy fautif te moo ko jox journaliste yi, journaliste yi yegg na ko. Kenn ku nekk nag toog ci plateau di wax naan ah Zarko Lac de Guiers, Zarko keneen ak keneen ak keneen.
Mais Lac de Guiers est-ce que dina jël avance boobu parce que kee booyam la tamit?
Barki yaa Rasulullah, bu ko Lac bu jëlee sax maa koy ñuus boo bëggee dégg dëgg.
Non, du ko jël.
Loolu na Lac nangu combat boobu nga xool.
Du ko jël.
Danga dof, yéen a dof, yéen lan la booy bi reyante, booy bëree xoola daan tegaat ko ci noppaluwul sax dem entraîné jiwaat. Sénégal yëpp gis ko mi ngi entraîné lu métti, mu ñëw ngeen war a demee ci côté ne ñii ñëw jeunesse bi, xam ne jeunesse bi dañoo reyante pour ñëw ñu signer ko combat, signer ko contrat, mu jël xaalis bi ñu ko njëkk avance dépensé ci dem voyager ji ñëw, kenn yërëmu ko ci, amul kenn ku ko ci yërëm, kenn ku nekk yaa ngi xool beneen coow ay Zarko keneen keneen. Léegi ñaa nag dans l'histoire comme ci doonoon sa rakk du la neex, dañu waxante dëgg, baleen tas yaakaar, tas yaakaar baaxul, baleen tas yaakaar.
Coach tey mer nga de.
Loolu damaa métti de barki Serigne xam nga moom jàmbaar, dama lay bëgg expliquer, man mënuma comprendre ne yow Niang bu Ndaw am combat ah daan Boursine pare ci Boursine di noppalu, musu taxaw ne Zarko laa bëgg bëre, musul laaj Zarko. Yaa ngi koy wax ne Zarko moo amoon problème mu xaay, ñu nangu ma Ñaabu Ndaw, ñu bëgg jël Ñaabu Ndaw def ko comme appart, mais Ñaabu Ndaw daa am gétt.
Mais est-ce que
Ñaabu Ndaw daa am gétt.
Non, combat moom bu dee mi dem na CNG bëri force la.
Xanaa déggoo, non combat bi mën naa dem CNG, mais mi ko CNG régularisé wut foofu la wax ji nekkee. Moo tax may mag.
Moom laa lay wax.
Léegi nag loolu Makan Mbenk na jug wax ci combat bi da ko war a sëgg bëri, waaye nag buñ la bindalee ci këyit nga signé, nga signé laa lay wax, nga signé ñu jox la avance, ñu ne da nga maa war a bëree, même bu ko CNG régularisé wul ci këyit rek, loolu avocat mën na ci dugg te da nga koo war a bëree, CNG nu ko régulariser, loolay wax ci, c'est ça.
Mais nay mbili bu fekkee régularisé wuñu ko moom Zarko bu ko neexee mu ñëwaat ne leen seen reliquat ngi nii bëreetuma, loolu am na si droit.
Jàmbaar, xanaa déggoo li ma la wax, droit beeg yëpp bu ngeen ko defee yàq làmb. Barki salaatul alal nabi, buñ ko nangulee Zarko yàq làmb ci. Mbër bu mu neex te xel après mbër bu nekk ci jafe-jafe laaj xaalis, bu ñëwee ba ca biir nga delloo, xam ne yaa ngi jotaat xaalis dans 3 mois. Dañu waxante dëgg rek, mbër bu ci am problème def ko, mbër bu tabaski di waaj a ñëw mën ngaa def loolu, mbër bu korité di waaj a ñëw mën ngaa def loolu. Mais léegi yéen booy bi mu waroon a bëree fu mu jëm moom, yow nga jël say millions dépense ko ci entraînement di waaj combat, nga yaakaar ne bu fekkoon ne waajoon combat dana dépense xaalis bu bëri boobu noonu pour ay entraînement am. Nañu waxante dëgg, dana dem defal ko ndeyam ak baayam, loolay wax ji. Kon gars yi nañu indiwaat seen xel yi nekk nit, mais ngeen topp euphorie Zarko bi, dof doflu Zarko bi. Zarko dofut dina jàpp ko de, xam na li muy def bu baax. Journaliste yi nag ñoo kon war ko poser ay questions yu leer naa ñu ne ko da ngaa nekk ci contrat, sa contrat bi ni mu contrat wu ñuy jéem a jaxase si population bi ak ñaa waa Géejawaay tamit ñàkk fu la ñàkk fayda war a génn waxal booy bi carrément ne leen Zarko la ñu kii, ñuy taxaw fi ñuy nekk fii di taxaw di wax naan non mën nañ ko jox, non ñaaxale la li ci kanamam mi ngi ci kanam la mooy li ci kanamam ci booy bi di rayante, booy bi di entraîné, booy bi yow ñoom Modou Lo dañ ko gën a taxaw, yow booy bi ñoom booy ñaar dañ ko gën a taxaw, yow booy bi yow yeneen mbër wax ma ban mbër moo fi gën a taxaw ñaa physiquement, nañu waxante dëgg.
Athlète la.
Dañ koo njëkk ci làmb rek, mais barki salaatul alal nabi, góoroo góor dong ñu daje nii ci mbedd ñu war a raak, munuñ ci moom dara, duñ ko ëpp kàttan, duñ ko ëpp physique, nañu waxante dëgg.
Mais coach Zarko est-ce que tamit yoon la jaar jàll la pour Niang bu Ndaw aussi?
C'est normal, oui, yoon la. Zarko moo ko fi wax, gor ca wax ja, Zarko moo ko wax.
Non, dama ne Jàpp ni da ngay ñëw jàll kawam jàll yéeg si kaw, est-ce que loolu yomb na?
boo ñu ñëw jël. Jàmbaar, déggool ma wax, gis nga fii barki Serigne Touba Mbacke, mbër bu fi am combat, dama la koy waxaat, wallahi wal azim, mbër buy bakari ci combat ñu ànd ci combat nga déggal ma, barki salaatul alal nabi, sa ginnaaw du la suuf, dama la koy waxaat léegi.
Ci ban côté?
Sport, ñu wax sport kese, barki salaatul alal nabi doo laal suuf.
Ci ban côté, mystique wala sport wala lan?
Waaye yow foog mystique bro, quel mystique? Mbër avant mystique booy xamul lu njëkk entraînement bu wér, confiance en soi. Confiance en soi boobu mooy tax mystique du dox de. Confiance boo ko amul doo mystique, te mystique du baax. Confiance bala nga kaa am, entraîné ba am doole, yëg sa bopp, xam ne yow am nga doole, pare nga pour raak, ñu soog a wax waxi mystique. Ñaan ak doxul ci mystique, dama la koy waxaat léegi.
Combat mu Bour Sine fii, lu ne Bour Sine def na ko, mais terewul xoola booy bi pour mu gis sax problème la woon, mais dafa ñëw ne day bëri. Mooy loo xam ne bëgguñu sax di ko wax affaire mystique. Xam nga lu tax? Parce que dama ne ko ñaa man gëw ma affaire mystique, tegal na le man entraînement laa la sant, da ngay entraîné ñëw teg lu wér, loolay wax ci man ay mystique yi yëpp ay détail la.
Mais tey jii nii Yàlla tere tere bu fekkee ne làmb jooju dafa annulé, lan moo nekk yoonu Niang bu Ndaw?
Mais on va le bousiller sa vie. Booy bi xaalisam la jël dépensé ci ñun suñuy xam-xam ñu dugal ci booy, on l'a préparé. Ñun ñoo na ko teel la ñibbi dem defi contact. Zarko lañ am, Zarko xam na luñ koy waajal, buñ ko jàppee faj ko. Ñëw Zarko bëreel yëpp amul kenn ku ci gën a taxaw Ñaa bu Ndaw, dama la koy waxaat. Xëy na daa doon gone rek géex dugg ci làmb, mais bala bu ngeen ibbi woon xolu booy bi, ibbi xolom barki salaatul ala nabi, wala ngay wax ak ñaar ki ngay comprendre ne booy bii nii xoola bi ak mu neex mu naqari, il sera le futur roi des arènes. Dama la koy waxaat mbër, te ñun xoola ba duñ bàyyi, duñ bàyyi te duñ mës a bàyyi. Dama la koy waxaat léegi pour nga comprendre. Fii ku fi Ñaa bu Ndaw di bëreel am nga problème, dama la koy waxaat. Boo ma dee bañ nga bañ ma, mais Ñaa bu Ndaw ku muy bëreel am nga problème fii, dama la koy waxaat mu leer.
Am na solo, mais démb noo gisee état seen état de forme mook Jéen sànq seetaan naa ko mu ne moom da lay déglu, mais nee na yow benn jour da nga ni yow nu la neex ngay tool, bu la neexee nga ponkal, bu la neexee nga kii, parce que Sportif haut niveau nga.
Waaw.
Mais moom nee na moom tamit comme noonu la rek, moom haut niveau la quoi, nu mu ko neex noonu la mën na ko toll.
Waaw, xam nga la mooy problème bi, moom ci lu mu comprendre ci ni ko neex lay toll. Man Diène dama ko mere, xamul tax ma mere ko. Diène warut sooxee ci làmb. Diène moom moo gën a yomb a defar ci làmb ci yeneen mbër yi. Diène fi ñuy war a yam mi ngi fay yam. Diène taxawaaluwut, Diène tuxut, Diène naanut, Diène tambaambaaluwut fenn. Diène bu waree def ay business am da koy def. Diène bu waree entraîner day entraîner, xam nañ ko. Mais yenn jël poids yi man nu ma neex laay toll, mais accélération bi dama koy wax ne ko boo accéléré jël poids, boo dee accéléré waat di wàññi, jàppal ni kattan ba nga war a yor doo ko yor. Te moom xamoon na moom ci miroir bu xoolee boppam xam na ne volume baa ngi fi, waaye am na lu ko manqué. Li ko manqué lan la? La puissance. Parce que Diène xeex yi ma mës a xeex yépp musuma nangu nit dóor ma tànk wi ñaar sama ndigg ma daanu jaaxaan. Loolu bu ma ko daan dal entraînement la ma daan dalee. Lu tax? Day fekk ma épuisé wu sonn, ñu daanee ma noonu. Kon bu fekkee ne dafa nekk ci haut niveau bi, na defaraat coach yi. Moo tax ma ne leen moom du fautif bi, Diène du fautif bi. Diène dafa am ñu ko wër, Diène am nu mu leen war a dégloo. Waaye des fois il faut prendre tes responsabilités. Am na làmb yoo xam ne nii soxla woo ci conseil, xam nga lan nga ci soxla? Teg sa plateau, yow li ngay dund, li ngay sentir, ñëwal nga teg ko ci plateau bi doxal ko. Laurent Ndiago sax wax na leen ko barki démb.
Mais
Ba xol bi taa.
Est-ce que défaite bu mu daanu puissance feeñ na ci doole?
Jàmbaar, jàmbaar, mbër boo gis bu daanu comme ni xob rek, jàppal ne période boobu noonu puissance nekku fa. Benn ngi noonu. Ñaareel bi dafa ramasser ay tànkam dajale. Boo ramasser ay tànk dajale nag foog nga wóolu sa doole. Nit mënu laa weñ, mënu laa fàdd. Am na loo xam ne grec-romain dana koy jàngal, simple dana koy jàngal dès au départ. Sinon taxawaayu écart la lay jàngal de latéral. Li ma lay wax nii xam-xam la, xam war na yéen xam na li may wax sax dofu.
Léegi yow pour yow buy ñëwaat prochainement lan la war a mën a yokk si entraînement?
Prochainement na bàyyi poids am bi muy jouer. Diène fii ak 5 ans yi di ñëw xam na ay adversaire am, kon na maîtriser benn poids boo xam ne ni mën na cee bëreeg ñëpp. Ba pare day am xeex am bëre. Diène yow it doo ngaaka, doo ngaaka. Gis nga fi mbër yi fi indi beaucoup de poids li leen di dal. Wala seetlu loolu Diène, nañu waxante dëgg nag, Diène du ngaaka quoi. Papam tamit du ngaaka, mais papam dafa am lu mu war a comprendre tamit. Booy bi am na fu muy toll nii, affaire bi mu war ko mën a doon papa ak doom. Dama la koy wax, na bàyyi gars yi dugg, na bàyyi con yi dugg. Dafa am ñoo xam ne xool ay con lañ leen a soxla. Ñooñu am na làmb yoo xam ne nii làmb con la, ay con nga soxla. Bu tey bu ñëwoon Diène Quench mën naa comprendre. Quench kuy calculer la lu bëri.
Ñu ne Diène Siteu, waaw, mën naa comprendre. Ñu ne indi leen Père Kayre. Mais Diène Zarko, Diène Franc, Diène Moussa Ndoye, foo nga kon. Foo nga kon suma waa ji. Mbër yooyu da ngay kon boo kon doo mën ci ñoom dara. Da ngay kon boo kon te na bàyyi booy bi tekkeeku. Bu mu ko téye ci lees, na bàyyi lees bi. Booy bi yoon la mu génn yëngal. Booy bi yoon la mu xam ne dafa bokk ci mbër yi. Mais Diène mooy mbër boo xam ne nii c'est un lutteur à part. Bàyyi ci xel. C'est un lutteur à part. Même rakam yooyu doo leen gis ci coow, doo leen gis ci dara. Mais pour lan? Parce que sama papa mbër la woon. Dañ maa laaj benn tel comportement. Mais papa moom moo la gën a xam ne comportement mu mbër. Barki démb fii moog Zallo face à face, papam dafa jug taxaw ne ko nañ def. Buñ demee papam da doon dóorante ak moom ci biir face à face. Nga bàyyi booy bi tekkeeku. Lii lan la? Plus en plus ñu koy tëj intérieurement, booy bi li mu bëgg a génn du ko génne. Yenn communication yi mënu koo wax ndax lan? Ndax papa jaa ngi teew. Xale da nga koy bàyyi muy def ay erreur, bu ñibbisee kër ga nga waaye nga corriger ko. Mais bu fekkee ne lu mu war a wax nga toog ci wet gi, day calculer lu bëri. Yenn concentration yi du ko am. Buy wax mi ngi seet li muy wax. Day metti, day metti, même bu ko waxul sax day metti ci moom. Xam naa ne jox na ko cër, bëgg na ko lool, fonk na ko lool, lu mu am mën na ko yéene jox ko. Parce que Diène boo ko xoolee da ngay xam ne ku laabir la. Boo ko xoolee da ngay xam ne nit ku laabir la, barke Serigne Touba. Mais quand même dafa am benn moment boo xam ne nag comme li ma doon wax Gris 2, da ngaa soxla caay-caay gi. Mën ngaa doon mbër kaamil mën a bëri, mën ngaa doon mbër kaamil mën a bëri lool. Mais maam làmb am na fu muy toll, combat yoo xam ne du caay-caay yu bëri moo cay feeñ, caay-caayu làmmiñ la ak caay-caayu gët.
Mais kaaw Laurent Ndiago.
Laurent yaa saf sénégalais yi, man mi sax yaa ma saf, yaa saf ñeneen ak ñeneen ak keneen ak keneen. Xamuñu la, miinuñu la, gisuñu fay entraîner, mais buñ xoolee yaram xam nañ yaram buy teg lu metti ak bu teguwul lu metti. Wax ji a bugg papa a bugg mama fàtte ko, nee la a bugg entraînement, di entraîner, di tëdd, di nelaw, di reposer wu.
Mais coach Laurent day entraîné de. Bu Real Laurent boo demee gàllem ni lu si ëpp dañ naan la dem na dune wala dem na saal wala peut-être.
Xam nga ne nit yàgg naa dem din, yàgg dem saal te du entraîner. Te am combat ñëw di bëri bu Siteu sonn te amoon combat. Nañu waxante dëgg, am na loo xam ne nii xool mënoo cee fen nit ñi. Laurent entraîné wul, entraîné wul, c'est tout. Liss Ndiago tamit tey maa ngi ko gis muy fërërëri ci làmb jooju, du ci làmb kii bi doon fërërëri rek yooyu. Da entraîné ci yokk doole, màgg tuuti. Ay talfa yii du booy yoo xam ne nii mooy loolu de, dama nga entraîné ji yokk doole. Foo gaa yi wax ko, foo gaa yi wax leen dëgg, ñaari booy yooyu noonu sénégalais yi dañ leen a bëgg, même bu doonul loolu sax xeet giñ bokk, christianisme biñ bokk, dañ leen a jox respect, jox leen yiwén, ñu ñëw bëgg sëñ Fallou, mu neex ñu, neex ñu nekk ci suñu xol, lu ñu wax mu saf ñu. Waaye nag saf gi yëpp dama lay wax dëgg bi. Dëgg bi moom mooy lan? Demal ci Matar Lo, da nga bëgg def kickboxing, demal ci Matar Lo. Da nga bëgg def MMA, demal ci Matar Lo nga entraîné ji. Ba leen seen caaxaan yi, fii lañ la tëggal combat nga war a dem Paris. Boo demoon Paris waa ji da lay ray ko. Bu dee yow bu Siteu sax mënoo ko gagné ci kaw ring, boo demoon Paris dañ la dóor ba sévère lañ lay indi. Dañu waxante dëgg tamit. Non mais te Laurent bugguma gars yi jàppee ko comédien.
Non, Laurent mbër la.
Mais bugguma ñu jàppee ko comédien. Laurent du comédien. Bugguma ñu jàppee ko comédien. Booy bi am na avenir, booy bi mën naa lekk ay millions ci làmb, mais faw mu ñëw sérieux. Abugg papa, abugg mama, abugg kii kee, yooyu yëpp neex na, amul benn problème. Mën nga koo wax boo amul làmb, mais soo amee làmb tëjul nga concentré wu nga entraîné. Boo ñëwee daan def leen ni Albouri, kenn gënu koo neex. Mooy bu ñëwee ci làmb sincérité bi, sérieux bi, bu paree làmb ji tojal mbër noonu ngay doxale. Bu dee da ngaa neex te mënoo bàyyi sa neexaay, waaye nga am séparation wu temps wu séparé ak ne pas séparé, na leer.